Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi. Bu leen di fàtte abonné fekkee gan nga ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal daal di si mën a jot. Niki démb moom président Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko nekk attaque en justice, comme ni ngeen ko gisee. Bari nag am nañu ko déggee wala nuñ ko interprété. Maanaam moom président Ousmane Sonko li mu wax mooy que ne nag dossier yi nga xam ne jaaroon na fi ñu koy attewaat, ay juge boppam lay indi. Nañu gisee ne mel ne moom loolu la wax. Dinañ si ñëw nag ak ay leeral yu ama am solo jëm si yooyu nga xam ne moom président Ousmane Sonko yëkkati na ko niki démb. Mel ni daal dossier yi fi jaaroon ñu si bari daal nañ ko attewaat, jaaralewaat ko si yoon, ndax ni ñu ko atte woon baax.
Ousmane Sonko newul carrément moom day andi juge am. Ousmane Sonko n'a pas dit cela de. Ngir Yàlla nañuy wax rek ngir Yàlla te Yàlla tax, parce que nit ñi tamit kenn dafa ñëpp a dégg lu Ousmane Sonko wax. Yaa ngi dégg, surtout ci l'affaire eurobond. Waaw, bëggoon naa ñu rebondir ci. Xam naa ne ça fait un très bon débat. Waaw, bëggoon naa ñu rebondir ci bu baax a baax a baax a baax. Je ne sais pas nag si tes gars là sont intéressés ñu daal di wax ci affaire eurobond boobu noonu, parce que du loolu loo xamante ne ñun ñoo ko bëgg. Eurobond bi dañ ko dugaloon ci prévision budgétaire yi, te nguuru Macky Sall gi ñoom moo ko defoon. Ñun on ne fonctionne pas avec un budget koo xamante ne qui nous est propre. Dañu fay fekk ab budget boo xamante ne Macky Sall moo ñu ko liggéeyal bañu ko fa, ñu daal di jël budget boobu noonu di ko exécuter. Te ci biir loi de finance boobu noonu rek c'était inclus dedans. Ñu ne ñu carrément da ngeen war a exécuter nangam. Yaa ngi dégg? Donc eurobond boobu moom on est totalement à l'aise par rapport à ça. Yaa ngi dégg? Tegal ñu débat boobu ñu daal rek fi bàyyi di wëri leneen. Ousmane Sonko avait sa communication à faire passer, te incha Allahu rabi jaaral na ko comme li nga doon wax rek. Am na ci lu bëri loo xam ne wax na ko fa, man mii sax d'accord naa ko moom lu bëri sax ci lu bëree baree baree bare. Mais Ousmane Sonko n'a jamais dit que damay jëli sama juge ma teg. Dañuy réformer justice, andi ay magistrats yu bees yoo xamante ne ils ne diront que le droit. C'est très loin même ak andi ay juge, andi samay juge man. Non, non, loolu sa interprétation bopp la, te nangul naa la ko aussi, ah, nangul naa la ko aussi, parce que nit ñi tamit dañuy wute gis-gis. Mais Ousmane Sonko mës ta wax ne dañuy andi ay juge yu bees comme mel nii dañuy andi ay juge am lañ moom. Non, non, parce que les magistrats là, dama lay delloo ci article 88 alinéa 2 bu constitution rek: les juges ne sont soumis qu'à l'autorité de la loi dans l'exercice de leur fonction. La ñuy def ñoom, peuple sénégalais la ñuy rendre compte, peuple sénégalais la ñuy jëflanteel. Bu ñuy rendre la justice, il le rend au nom du peuple sénégalais et non au nom du président Ousmane Sonko. Loolu point boo xamante ne la bu baax la, boo xamante ne nangu naa ci jiwaat. Yaa ngi dégg? Concernant juge yi nga xam ne moom nga doon wax naan Ousmane Sonko dafa jël juge yi traité de tous les noms, Ousmane Sonko n'a pas traité les juges de tous les noms. Ci conférence bi waxul traité wul juge yi de tous les noms ou bien du n'importe comment. Ousmane Sonko dafa ne corrompre ay magistrats boobu doon jël ci affaire dossier Mame Mbaye Niang, naan carrément corrompre ay magistrats de cour d'appel ba cour suprême. Yaa ngi dégg? Loolu dafay baax quoi, à chaque fois communication buñ koy accès ñuy wax te Yàlla tax quoi. Man loolu dafa may ñor. Man à chaque fois bu may wax sama aqulaay taalaay lay waxuma ko ndax dama koo faral, waxuma ko ndax dara, mais wax ji loolu la ko waxee. Ousmane Sonko dafay ci procédure am ci maam ak Mame Mbaye Niang, dossier boobu noonu pour interrompre ko mu doon candidat ak la ca Badio Camara def, loolu la doon rappeler ne état bi fi nekkoon dañoo corrompre ay magistrats, te loolu moom moo am. Loolu moom moo am pour koo xam ne dafa def procédure pénale, loolu moom moo am. Waxuma nag pour koo xamante ne il parle politique, parce que man ñooñu dama leen épargner, ñooñu moom du ma wax ci ñoom. Mooy koo xamante ne jàng na droit, def na au minimum procédure pénale, xam na ne carrément laa la wax ne dañoo corrompre ay magistrats, te magistrats yooyu noonu da nga leen boole gis sax par rapport ak seen statut ak seen taxawaay ci yenn dossiers yi. Ñu leen noonu naan carrément ñii kat boo leen tegee ñii doyuñu, parce que boo leen fi tegee tamit ils ne seront là que pour au service de l'État, te loolu moom ma am. Asmalik buñ sori. Waaye léegi kilifa googu noonu ñu muy di traité nit ñi fenkat moom, comme ni ma ko dégg ci sa fin vocal nga doon wax, mais lan la ko fi nit ñi fenalut? Journal yooyu noonu ngay wax noonu, lan lañ ko fi fenalut? Loolu moo am quoi, parce que damay rapporter mooy comme ni nga ko andiwee. Ñooñu noonu lan lañ fenalut Ousmane Sonko? Te wax na leen ko, nee na leen carrément ku ñemee la nga bindoon na nga ko bindaat. Maanaam affaire yi, il faudra que Asmalik ngir ñuy raisonner de façon hyper positive quoi. Gis nga Ousmane Sonko, il a assez subi de dommages comme ça par rapport aux Sénégalais. Amul luñ ko fi waxulut Macky Sall ak ay nguuram, amul luñ fi yàqut Ousmane Sonko, y compris jaarale ko ci presse bi. Presse bi bu ñuy jalgatee lu dul yoon, da leen di naan carrément da waxoo leen dëgg, y compris baat boobu noonu nga doon wax te ma koy bay wax, c'est parce que waxuñu dëgg.
Loolu képp la. Bu doon kilifa, lan lañ fi wax lu Ousmane Sonko de 2006 à maintenant? Bu ñu xooloo nekk carrément, ah, kii la ñuy waxal kilifa la, est-ce que duñu gën a wormaal wax ji? Yaa ngi dégg? Te dafa doy nag de, wax dëgg Yàlla dafa doy de. Ousmane Sonko mi ma dégg mu waxee nii ak presse bi dafa doy. Quant à nag affaire justice moom, Ousmane Sonko waxul loolu justice. Man loolu man moom maa ko déglu, man moom li ma déglu man moo ngi sama biir noppi. Taxawul di wax du n'importe quoi, taxawul di wax du n'importe quoi de. Dossier yi nga xam ne moom lañ fi dañuy réformer justice, jébbalaat ñooñu ñu daal justice, dossier yi noonu ñu daal di koy atte. Mame Mbaye Niang, Cour des comptes moom moo ko, Cour des comptes moo ko épinglé. Ay ma justice moom moo ko war a atte. Boo réformer justice bi kay andi ay magistrat yu kii ñoom, Ousmane Sonko yoonam newul ci magistrat ba na may atte procédure ba mu utiliser nangam ak nangam, te ku ko ci laaj mu ne la xaw ma ci dara, ku ko ci laaj mu ne la xaw ma ci dara. Donc nañuy raisonner de façon boo xamante ne tey jii mooy loolu, parce que man lan la Macky Sall la ma doon ñàkkul woon d'accord ak moom yëpp, bu waxee ci communication dama ci jël loo xam ne moom moo positif. Ousmane Sonko a assez subi de dommages comme ça sur l'ancien régime. Amul luñ ko fi waxulut fii biir Sénégal gii, te pourtant média yooyu noonu ñoom ñoo ko fi doon def. Léegi moom bu leen traité de fenkat ngeen naan non Ousmane Sonko nangam nangam. Ousmane Sonko moom fi taxaw ne carrément waa Pastef képp ku fi taxaw di saaga àndoog man. Yaa ngi dégg? Léegi nag keneen koo xam ne moom mooy dem bind di bokk ci waa Pastef di bindal keneen ak keneen, moom loolu la engagé. L'essentiel la ko warlu ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ànd ak moom wax nañu ko. Dun maa ngi lay cher, naka activité? J'espère que ça va. Gis nga maanaam ay affaire salaire ministre yi ak DG yooyu noonu, yaa ngi dégg, ñoom ci seen jëm bopp il faut s'arranger à cela. Gis nga maanaam yéen leen mooy seen problème. Affaire yi du ñu xëy xëy rek tëb tëb ne ko këtt nangam nangam. Lépp loo gis dafa am problème bu ñu ko war a jaaralee. Suñu ministre ak suñu DG yi lañ leen doon fay lañ leen di fay. Yaa ngi dégg? Man bu may wax ay Macky Sall dafa yàq réew mi, dafa yàq réew mi, je ne parle pas en termes de réalisation. Macky Sall duñ ko gis, c'est existentiel, mu ngi nii ñuy jàkkaarloog moom. Te ñun ñii nga xam ne ñun ñoo nekk Sénégal ñoo leen koy gën a dund, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew. Mu ngi nii ñu jàkkaarloo ñun ñii, man mii heure bu may jàng damay romb BRT, heure bu may jàng damay romb TER. Macky Sall la mu liggéey mu ngi fii, man jàkkaarloo nag moom gis naa ko. Mais la mu yàq ci suñu administration, ay nit war a liggéey liggéeyuñu di def loo xamante ne du n'importe quoi. Loolu lañ la wax ne carrément man c'est de ça que je t'interpelle. Waxuma la ay réalisation Macky Sall. Macky Sall la mu réalisé mu ngi fi, gis nañ ko. Non, jaru nga ci revenir aat. C'est existentiel, ñun dañ koy gis ni ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi ne. Mais yéen ci seen jëm bopp da ngeen fee bàyyi ni ñu Ousmane Sonko nag. Quant à Ousmane Sonko avec la mairie de Ziguinchor dafa am lu bëri lu la échappé et malheureusement looloo leen dal. Da ngeen di nekk bitim réew naa Ousmane Sonko c'est un absentéiste. Ousmane Sonko bu ne un mairie absentéiste tamit am na ngay adjoint yoo xam ne yooyu doon liggéey. Te par rapport ak tension yi nga xam ne jotoon nañ fay jaar, Ousmane Sonko kaay wuy ñëwal chaque jour muy def Dakar Ziguinchor, Dakar Ziguinchor yooyu noonu. Vision moo ngi ko doon décliner. La nga xam ne prison bañ ko doon tëjoon sax moo ngi doon recevoir ay documents doon signé loo xamante ne c'est au profit de mairie de Ziguinchor. Yow nag yaa mën a toog États-Unis foofu noonu nga nekk naan non Ousmane Sonko liggéeyul dara Sénégal, mais ña nga xam ne ñoom ñoo nekk Ziguinchor, Ousmane Sonko ba mu doon doog a yéeg réalisation yi nga xam ne yooyu la fa doon, yooyu la fa nekkee woon ak projet yi nga xam ne yooyu la fa déglu moo loolu adjointe maire bii nii moo ngi koy continuer te loolu dañ ci teg seen bët. Kantaan na nekk bitim réew naan Ousmane Sonko il était un absenté yi nekkul fii maire de Thiès est Babacar Gueye dem na uti ay partenariat ak nangam na. Ousmane Sonko ñaata partenaire la recevoir ci maire de Ziguinchor? Sëñ bi tamit nag leen bàyyi leen yéen tamit nekk bitim réew toog dinaan ay engagement Sénégal nangam ak nangam ak nangam tamit loolu foo ñu wax ci de.